Daal leen ci sàkkal pexe, rawatina nag ñi yore nguur gi. Loolee nag wax nañu ne daal metti na lool tey ji bisub tay bi biñ ñëwee ni leen di ngeen di génn, ñu bañ, ñu leen bagage yaa ngi noonu, génne leen ko seen bopp. Reportage bu Seynou Diop.
20 njaboot yi nga xamante ni ci Guet Ndar la ñu jóge woon, géej gi jël seen i kër, ñu andi woon leen ci jugop ci ay tente. Tey jëlee ci mbedd mi la ñuy fanaan. Way takkader yi ànd ak yenn ci kilifa yi Ndar yi ñoo daal di amal lu ni mel. Ñoom nag ñu nekk ci jaaxle. Fatou Binta Diop bokk ci ñoom.
Ñu génne suñu ay bagage, génn leen yee la sa kawlal ni la jógal nga jóg, ñu la génnal nga génn, ñu génne sa ay bagage, génne ka man leen génnewu ma, ñoom ñu génneel seen bopp bagage yi sànni ka ci mbedd mi.
Ci seen i gis-gis nag, tey jëlee ci mbedd mi la ñuy fanaan. Siini waat da gis ni sax ñi di kilifa yi dañ leen dummóoyu.
Noog nit ñi ñëw ci kër Dial Fall taxaw ñi ko da ngeen di génn par la force. Préfet waru woon taxawee noonu, parce que lu mu bon bon moom moo fi nekk, li nga xamante ni moom mooy autorité bu gën a défense fii bu mu taxaw. Ñun dañoo sonn te ci mbedd mi la ñuy fanaan, gox leen ci mbedd mi la ñuy fanaan tey ba ñu si dara.
Fii nekk ci Ndar, nekk ay conseillers municipaux itam ñëwoon ci bërëb bi, am loolu lu leen naqari. Ci kàddu Jibril Sakho, li ñu def tegu na ko benn ci yoon.
Mais seeni jafe-jafe mi ngi tàmbali bis bi Ousmane Sonko rombee di def campagne, ñoom ñu génn di ko accueillir. Ñoom tey muy xale yi seen jàng yàqu na, maire yi màggat yi nga xam ne mënatuñu dox, paralysé nañu, ñu ngi nii tëdd ci naaj bi, ñu génne matelas yi, génne bagage yi, génne lépp sànni ci biti.
Ñoom ñi dëkk ci Guet Ndar ñëwoon ci jugop tey jii ci mbedd mi la ñuy fanaan. Ñoom nag ñu ngay ñaan kilifa yi, rawatina président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu wallu leen, ndaxte gis na ni loolee bu fekkee amul daañu wéy di nekk ci mbedd mi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Yeneen i jafe-jafe yu laal njaboot gi mu nga xewee ca unité 10 bu Jaxaay fii ci Ndakaaru. Ñoom nag li ñu am mooy problème mu assainissement, benn canal boo xamante ne nii tëjewut nag moom ñu defoon ko nag ngir xeex inondation yi ca Tëngéej ak Kër Massar. Moo tax nag ba fi mu ne nii kenn mënu faa noyyi loo xam ndox ma, ndoxum poot ma nag di wàllee ko fi mu ne nii bu baax a baax, jaxasoog yeneen ndox yi. Conseil de quartier bi nag moom moo bëgg nag ñu saafaraal leen loolu. Abdou Cissé, ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ndox yi mi ngi jógee cité gendarmerie, Kounoune, marine française, Jaxaay. Bi ñu pompé day ñëw si ñun di ñu sonal. Bi ñu alerté ñu ne ñu plan Orsec la. Donc ñoom mun maire mu ne mënu ci dara parce que plan Orsec moo ko def. Mu nekk jafe-jafe si ñun. Ndox bi dafay obligé léegi bu jaaree fii dafay tas si biir quartier bi. Ñu woo autorité yi, woo maire, dem nañ ba gouvernance, gis gouverneur, wax leen li nga xam ne moo ñu métti, ndax métti bi dafa jéggi dayoo foo ko natt. Nekkatul nawet léegi ne, mais fii dafa nekk yoon boo xam ne képp ku am sa fosse léegi dëkk ci côté yi da nga koy sotti mu jaar fii unité 10. Gis ngeen fii ni mel, yoonu suuf la, te longueur yoon bi fi muy jógee ba ni muy demee si canal biñ ko bëgg a orienté, fii rek moo fi am suuf. C'est-à-dire que nappe bi fii ñun suñu nappe bi day naan ba naan ba doyal ba pare ndox mi soog a dem. Fii kenn mënut a jéggi kenn, pour nga jéggi problème la. Toujours ñun ñooy fexe di wut ay moyens, di louer ay pelle mécanique, di def ay xaalis, ay millions lañ def fii. Chaque année dinañ ko nettoyer deux fois, te même pelle mécanique moo koy def, ndax loxo mënu ko def. Gis ngeen li ni mu xóotee, même xale, les enfants sont en danger, ndax fii ku fi xale bu fi dugg du génn. Loolu moo ñu naqari.
Syndicat national technicien et travailleurs de l'agriculture yi nekk ci biir réew mi, ñoom nag centre de formation professionnelle horticole bi nekk ci Cambérène moo ni nag dina tàmbali grève altine, grève wu 2 fan, ndax directeur bi ni mu yore centre beeg ni muy recruter la ñu ni daal bëri na ci loo xamante ne nii leerul. Looloo tax nag ñoom waa centre bi ñuy interpeller fi mu ne nii kilifa yi ñu wax ci. Sous secrétaire général bi Mor Diouf lañ ciy déglu ci téléphone bi ak Mamadou Omar Ba.
Syndicat national des techniciens et travailleurs de l'agriculture, muy SYNTAS, section CFPH, muy centre de formation horticole bu Cambérène. Dañu décider dem grève di ko dalee ci altine, muy grève 2 fan, di grève 48 heures renouvelable. 2 at a ngi nii mu am mbiicoo mbaaloo ci diggante formateurs yi ak directeur bi. Lépp nag tego ci directeur boo xamante ni dafa jàpp ni moom centre bi da ko war a doxal ci teyu bakkanam, ci loo xamante ni du ci boole kenn. Te ni ko yoon maye mu nekk directeur, noonu la yoon maye ñeneen ñi nekk ay membre, day délégué yoo xamante ni seeni nattangoo ñoo leen yebal ci comité de gestion boobu pour ñuy saytu alal jooju nekk ay ressources générales, nekk alal ju bari. Looloo tax nag ñun def nañ ay courrier, ay correspondance, dale ko ci Aly Ngouille Ndiaye ba ci ministre bi fi jóge, ñoom ñëpp defal nañ leen ay rapport, xamal leen situation bi. Waaye nag dafa mel ni lañ ci war a jël ay mesures jëluñu ko. Ñun nag duñu xaar ba ñu ni mara day taal yi xeex nañ fa ba nit faatu fa.
Ñuy doog a jug. Looloo tax ñu alerté ginnaaw bi nga xamante ni jàppante bi xew démb mooy ñaareelu jàppante buy am ci centre bi, te mu xewee ci kanamu élèves yi, te mu nekk lu ñaaw, ndaxte ab directeur ak ay formateur bu ñuy jàppante ci ay élèves kanamu élèves yoom ñoo leen war a yar. Ëllëg gi si biir man xoomal leen lañ leen mën a wax. Looloo tax nag ñu jël suñu responsabilité, décréter grève pour dakkal bépp liggéey bu jëm ci centre boobu ba autorité yi jël ay mesures fermes, maanaam ay mesures conservatoires pour régler problème boobu de manière définitive.
Moom directeur bi nag ñu ngi doon jéem a jokkoo ak moom, waaye sottiwul. Élèves ak étudiants ya nekk ca centre de formation professionnelle et technique Sénégal Japon, ñoom tàmbali nañu ab grève keroog alxamis. Li ñu bëgg nag mooy ñu jox leen seeni bourse, ndax nee nañ octobre ba léegi jotuñu ci bourse yooyu. Ñoom nag nee nañu fi mu ne nii ni ñuy nekkee nag day tàmbalee metti, ndax buñ jotul bourse bi day daal di yéeme ci seenum njàng. DAGE bu ministère de la formation professionnelle itam daje nañu ak moom, waaye jurul dara. Victor Diène Sène mooy président amical bi, ñu déglu ko ci téléphone Mamadou Omar Ba.
Dans les centres de formation professionnelle et technique fii nii ci Sénégal, amul benn étudiant boo xam ne jot na bourse. Or bourse yi waroon nañ ko jot depuis le mois de mars wala mi mars au moins, mais jusqu'à présent jotaguñu ci jaar dara. Et am nañ étudiants yoo xam ne deuxième année lañ nekk, c'est-à-dire deuxième année en BTS, dañoo war a def seen mémoire. Or pour def mémoire yooyu noonu, il faut que les machines, il faut nga réaliser machine, et pour réaliser machine yooyu, il faut nga jënd ay matériel, te matériel yooyu noonu, on va l'acheter avec l'argent des bourses. Normalement, projet de mémoire yi, il devait être construit avant même le mois de mai. Léegi nag, depuis octobre ba léegi jotoo bourse, tu vas finir ton année comment? Nan ngay def ba jeexal année bi? Parce que mënoo dox, te vraiment le moyen de transport excessivement cher à Dakar. Donc ce que nous demandons à notre ministre tutelle, c'est de vouloir bien débloquer la situation. Jeudi même passé, on a décrété une semaine, c'est-à-dire une semaine sans cours, parce que mënoo ñëw école chaque jour amoo bourse. Même amoon nañ rencontre avec le DAGE du ministère, mais ba léegi nous n'avons pas une réponse qui est concrète à notre demande.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak njàng mi ba léegi. 17 classe yoo xam ne nag ñoo manqué ca diwaanu Mbàkke, moom nag moo jaaxal enseignants yi, ndax nag tax na njàngale mi gën a metti fu bu baax a baax. Élèves yi dañuy salloo ci classe yi dem ba ëpp jéggi dayoo nag, tax njàngale mi gën a kon naqaree def. Ñoom nag dañoo bëgg lool nag ñu daal leen ci utal ay pexe, ndax doon na loo xamante ne nii munta ànd ak résultat yu baax. Pape Mbaye Diaw.
Lycée bu Mbàkke am ay jafe-jafe yu jëm ci salle de classe. Buñ sukkandikoo ci proviseur bi, école boobu li fa manqué ci ay salle de classe toll na ci 17.
Waaw, li gën a fës daal mooy mbirum salle de classe, parce que soo xoolee 49 salles, 49 classes, 29 salles rek la ñu am, mu def 17 classe yoo xam ne dañuy tourner. Loolu mu metti ci xale yi. Wax jàmbat si nañ aussi problème mu toilette enseignants yi, parce que si plus de 80 enseignants mu am rek benn salle, benn toilette, loolu aussi metti na. Loolu aussi ñu ngi koy jàmbat.
Teewul lycée bi mi ngi bokk ci yi nga xamante ni ñoo gën a ràññeeku Sénégal. Li ko waral rek mooy effort yi nga xamante ni jàngalekat yi ñu ngi koy def ci école boobu. Loolu ba moo waral ñenn ci ñoom ñu doon leen sargal. Abdoul Aziz Ndiaye bokk ci comité d'organisation bi.
Sargal suñu bopp commencé ci ñun. Ñu doon sargal mag ñi fi jaar, ñi nga xam ni Yàlla dogal na dañoo retraité nekk ca kër ga, ak ñi nga xam dañoo retraité, Yàlla def génn àdduna. Ñu dajaloo xalaat leen ni tey bu ñu mënee dara rek ñoom la, c'est grâce à eux. Ñu dajaloo pour sant leen, gërëm leen, ñaanal leen.
Mu nekkan marraine bis bi, Ami Sarr Fall, nekk directrice Intelligence Magazine, di woo élèves yi ñu gën a farlu ci seen njàng mi.
Suñu rakk yi moom, li ñu leen di wax rek mooy ñoom ñooy suñu yaakaar, et c'est important nu bañ a passer seen journée yëpp ci réseaux sociaux yi. Donc nañ fexe ba nu taxawu seen waajur yi, déggal seen professeurs yi et vraiment faire preuve d'excellence ndax.
Enseignants yi nekk ci lycée bu Mbàkke di woo autorité yi ñu dimbali leen ci ñàkkum salle de classe yi nga xamante ni nemmeeku nan ko ci lycée boobu. RFM Mbàkke, Pape Mbaye Diaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
IMAM mooy initiative des maires pour l'autosuffisance en mouton. Moom nag li ko taxoon a jokk mooy maire yi jàppale nag ñi ñu yilif ci biir gox yi nag ba xar yi mën a doy ci tabaski gi, ba Sénégal dootu ko jéggi nag fenn fu mu mën a doon. Loolee nag ndam li ci waroon a am amu ci, ndax ñiñ ci waroon a jàppe wuñ ko ci la ki nga xam ne moom moo ko jiite daal di wax, Mamadou Habib Ka. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne ca Richard Toll.
Projet bi, cible bi, c'est des bénéficiaires vulnérables. Léegi nag, contribution commune bi li muy joxe, liñ naan au minimum 3 millions. Bu ko joxee, dañ ko koy delloo intégralement. Ñu jënd ci ay xaru jigéen ñoom au niveau local, jël bénéficiaire bu nekk ñu jox ko ñaari xar. Bu ñu la joxee ñaari xar, ñu accompagner la ci wér-gu-yaram bi. Loolu rôle ministère élevage la. Son dispositif opérationnel mooy agent yi nekk ci terrain bi dañoo bokk ci projet bi activement. Ñoom ci wér-gu-yaram, ñoom loolu seen rôle la. Ñu jàppale la aussi ci alimentation, faciliter la xonte jur ci culture fourragère, wala kii yore géniteur bi aussi ñu jàppale ko muy jaay aliment mu yomb ci yoom. Léegi nag yow, liñ la sas bu njëkk mooy buñ la joxee ñaari xaru jigéen, bu juree ci njur mu njëkk mi, nga jëlaat ñaari xaru jigéen joxe, après nga moom sa xar. Léegi nag dañ am force approche entrepreneuriale, c'est-à-dire que dañ leen di financer sax ñu def ay activités génératrices de revenus. Activités yi mi ngi jëm ci seen caisse avec yi leen di jox, ñu dolli leen xaalis, ay financement dañ koy leb. Am na aussi yeneen yoo xam ne des jeunes ak ay femmes yoo xam ne dañ leen di cibler dans la commune, ñu fekk ñuy liggéey, ñu financer leen, ñu def activité en tout cas génératrice de revenus. Mën na nekk embouche ovine, mën na nekk bovine, mën na nekk aussi aviculture.
Njuumte gu am ci loi bi Sénégal jàllale nag atum 2010. Li ko waral mooy dañoo jàpp ne nag 27 avril, bésub tey jii, moom nag mooy bis bi nga xam ni ci la njaayum jaam ñi jeex. Njaam la ñu wax ni moo ci jeex, muy esclavage. Loolu nag ñuy màggal bis bi tey jii, 176eelu yoon anniversaire bi. Waaye nag tekkiwul ni njaayum jaam ñi ci la ñu ko jeexal. Am na leeral bu ci mat a def boo xamante ne nii professeur Ibrahima Thioub nee na jar na ko. Ñu déglu ko Ibrahima Diame.
5 fan ci weeru mai 2010, pencu ndaw réewu Sénégal dafa dogal ni njaayum jaam ak def nit jaam dañ koy topp ni crime contre l'humanité, maanaam njombe la boo nga xam ne wii danga koo teg képp kuy doomu aadama. Ci noonu ñu ni kon saay bu 27 avril ñëwatee, muy bisu tey bii, war nañoo màggal dogal bi nga xam ni bii moom la Assemblée nationale u France jëloon, muy le 27 avril 1848, ni tere nañu ak njaam ci fépp foo nga xam ne fii France moo ko moom. Waaye nag loi bi nga xam ne moom la Sénégal jël ngir maanaam ni at mu jot bu le 27 avril ñëwee nañu fàttaliku loolu, dafa am benn erreur bu am ci loi bi. Boo jëlee article 2 bi, daf ni le 27 avril 1848 la ñu tere njaayum jaam, jaawatle ko akuk njaam, te fekk na booba njaayum jaam moom tere woon nañ ko depuis 1815. Li ñu tere ci 1848 mooy def nit jaam, ndax ñaar yooyu dafa mat a tàqalante. Te li ëpp ci école yi, école élémentaire yi, tout tànk yi ak ñi digg doomu, jàngalekat yi du ñu ràññatle ñaar yooyu. Mu dem nag ba ci suñu Assemblée nationale ñu ñàkk ràññatle loolu.
Ñu daal di wéy ci biir xabaar yi gannaaw kon yooyu leeral ak nag édition prix d'excellence El Hadj Babacar Kébé, Ndiouga Kébé, ngir nag xiirtal gone yi bu baax a baax ñu jëm ci série S yi nga xam ni wàllu mathématique ak ay science lañ fay jàng, te bañ a jublu ni nu ko defee bu baax ci wàllu littérature bi. Loolu nag région bu Tamba ak bu Kédougou ñoom ñoo ci doon amal kon ay jongante. Organisateurs yi nag ni bëgg nañ ko yaatal nag ci région yi ci biir réew mi yëpp. Dañ ciy déglu Fatou Mané Diop, moom jarbaat la ci coordonnatrice su prix El Hadji Babacar Kébé. Ñu déglu ko kon ci micro Oumou Kalsoum li.
Tey fii ci immeuble Soxna Anta Holding Kébé ci lañ doon def prix d'excellence ñu tuddee ko El Hadj Babacar Kébé di Ndiouga. Ñu sélectionné trois régions ci Sénégal, des régions reculées, muy Sédhiou, Tambacounda ak Kédougou, pour primer les meilleurs élèves en série scientifique, notamment la série S1. Région yooyu déjà dañu reculé, donc xale yi souvent dañuy am problème transport ñëw ci seen école et ce sont de bons élèves. Ñu bëgg ñu continuer dans cette lancée, moo tax ñu woo leen fii pour primer leen. Bien sûr, yaakaar nañ ko suñu demee ba ci biir, incha Allah, am financement ministère de l'éducation, dinañ ko yaatal ba nga xamante ni région yépp ci Sénégal dinañ fa amal lu mel nii. Xale yi dañ leen a tànn par rapport à leur discipline, à leur note et à leur assiduité, parce que xale yi mënuñu am de bonnes notes ba pare duñu jàngi ci, mënuñu am de bonnes notes ba pare aussi yaruwuñu. Donc ci lañ ko tànnee.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak ndaje moo xam ne nag ma nga amee woon ca Linguère.
Ngir nag droit wu jigéen ñi ñu gën koo waggar. Pexe la moo xamante ne ni nag ay responsable yu bokk ci kuréel gu tudd OMEDEF ñoom ñoo ko doon amal nag. Ca ndaje mooma nag lañ porox ndooloo nag wax ni kilifa yu bees yi, Diomaye Faye ak ñi mu àndal, nañu bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñi, ndax nag ni ñu leen def ci gouvernement bi neexu leen dara. Baye Assane Diaw.
Àqu jigéen ñi, lu demee ni seen dundin ci biir askan wi, rawatina seen wàllu koom, dafa tumuranke bu ñu sukkandikoo ci Ñoxabaay Diouf, jiite lépp luy programme ci OMDEF, di kuréel guy xeex àq ak yelleefu jigéen ci biir Sénégal.
Bu ñuy wax àq ak yelleef, le plus souvent ici au Sénégal dañuy wax viol, dañuy wax parité, mais jigéen ñi dañoo am yeneen àq ak yelleef yoo xamante ni moom la góor yi am. Loolu la ñuy woowee humanité. Ci biir àq ak yelleef yu sooxe yooyu, gis nañ ne droits sociaux ak économique bu jigéen ñi joxuñu leen ci seen àq ak seen yelleef ni mu waree.
Moom mi di dikkaat sax ci lim bi néew bi ñu sédd jigéen ñi ci bi ñuy taxawal gouvernement bu yees bi.
Bind nañ ci, wax nañ leen ko, nee nañ leen du yoon ñu ciy gis ñeent jigéen kese, amuñu sax kaar bi, loolu du yoon. Mais xam naa ne yàkkamtee tàmbali liggéey bi, waaye xam nga ñun suñu réewu Afrique moom, loolu tubaab di woowee remaniement ministériel dafay faral di am. Xëy na bu loolu amee dinañ rectifier tir bi, dugal ay jigéen, ndax xel bi góor am moom la jigéen am. Bu fekkee ne ko jigéen ki mën naa def li ki góor ki di def te gën ko koo mën a def, war nañ koo mën a jox responsabilité boobu mu dawal ko ngir njëriñu réew mi ci koom-koom, ci social ak ci lépp.
Ali Baydikan di adjoint préfet bu Linguère di rafet njortu ni bu ñu jógee ci mi leen ndaje, amaana lu bari dina soppeeku, rawatina ci biir kër yi, diggante góor ak jigéen.
Mbir mi dama naan dans son ensemble rek lañ ko mën a jël en compte, parce que dafa doon loo xam ni benn pàcc mënta dem bàyyi moroomam. Jigéen ak góor, c'est une complémentarité. Jàpp naa ni bu ci am bu sooxe, muy ci góor wala ko jigéen, keneen ki dina ko yëg, ndax ñoom ñooy constituer la famille. Looloo waral tey may sant organisateur jotaay bu mel nii. Dina tax ba góor ak jigéen ku ne bàyyi xelam ci rôle bi mu war a am au niveau de la société.
Bii lël di am ci diirub 2 fan tax na ba ñu dajale ay góor ak i jigéen yu yëngu ci wàllu yu wuute ngir ñu mën a ñaax seeni ñooñ ñu bàyyi xel àq ak yelleefu jigéen. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane Diaw. Ministre de la fonction publique daal dinay génn benn circulaire nag wax ni ci ministère bi dinañu tàmbale li ko dale ci.
RFM Sport.
Jàmm ci sport weekend, Matar Sam ci technique bi, ci kàddu gi Youssouf Bodian. Ñu doore ko ak football bi. 21e journée Ligue 2 bu Sénégal door nañ ko tey. Ñu doon xaarandi match bu am solo ci kaw classement bi. AS Douane moom moo ci mujj am ndam digganteem ak Walidane FC bu Thiès. 2 bal ci 1 la ko daan. Kii di Richard Sagna moo dugal ñaari penalty pour gablo yi. Moussa Diallo moom daal di dugal kon but bu Thiessois yi. Ñoom seen entraîneur moom li muy ñaawlu nee na am na ay erreur d'arbitrage ci match boobule. Boo Saliou Touré les wuyoo, ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Man awma habitude di wax arbitrage, mais li ma gis tey musuma ko gis. Yaa ngi joxe penalty premier mi-temps, en deuxième mi-temps penalty bi ngay siffler sax, tu as pris beaucoup de temps pour moo ko siffler. Loolu amul. Donc ñun place bi ñuy jël depuis la 14e journée ba tey, dañ ko mérité, dañ ko liggéey. Donc du ñëw ba fii ñu ñuy yàqal ci loo xamante ne kenn rafetlu ko. Ku ko gis xam ne li rafetul, dafa ñaaw ci bët. Ti doon des penalty comme ça yoo xamante ne kenn xamul fu mu jógee. Donc on va continuer à travailler. Xam ne li des bari na, 5 journées, 15 points la, dem wuti ay points. C'est sûr que ñu ngi ci course bi, parce que ñi ci ëpp défaite sax ñu ngi ci course bi, waxtuma ñun ñoo xam ñoo nekkoon ci kanam.
Bo Saliou Touré, entraîneur bu Walidane. Ñoom nag Douane daf leen daan ba pare jël place bu njëkk bi nga xamante ne kon ñoom ci la ñu nekkoon. Mu doon kon ndam bu am solo, donte sax entraîneur bu Douane di Ibou Diouf nee na waruñu naagu benn yoon. Ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Di tatagal samay joueurs d'abord, parce que wax dëgg Yàlla dañuy am toujours ay ressources mentales pour ñëwaat, parce que match bi tey yombul woon. Dañ doon jouer ak ki nga xam ne depuis foog naa la quatrième journée moom mooy leader. Donc loolu du yomb, parce que ñun aussi dafa am fi ñu jógee, waaye Yàlla mu ngi ñuy dimbali, ñu suturaal. 3 weer ngi nii AS Douanes, maanaam on touche du bois, alhamdulilah. Si c'est pas un match nul, c'est une victoire. Moi je pense que les gosses sont en train de réaliser quelque chose d'extraordinaire. Léegi nag nañu continuer liggéey, parce que tamit nañu dal am ànd ak beaucoup d'humilité, parce que dara xewu fi. Match bi c'est vrai que il faut mu mel nii, parce que enjeu bi la woon, il faut mu am coow. Ah maintenant
Dugal ñaari bi ci match bi, ñu bëggoon xam lan moo déterminant.
Li déterminant mooy ci bopp yi la rek, parce que AS Douanes soo leen boo leen dugalee dañuy jàpp ne war nañu mën a revenir encore dans le jeu. Te tey wane waat nañ ko, dugal nañu. C'est vrai que moment boobu xawoon na compliqué pour ñun, parce que Walidane ñëwaat na ak doole, waaye mooy li may wax rek, xale yi toujours dinañ am mental bi nga xam ne mooy tax ñu revenir encore dans le jeu. Ma leen di nag jaajëfal leen, tàggal, di remercier aussi suñu autorité douanière yi. Wax dëgg Yàlla tey ñoom ñëpp ñu ngi fi, jàpp nañ ci match bi ba max nañ xale yi.
Beneen équipe bu def opération bu baax tey di HLM bu Ndakaaru, moom moo daan Thiès FC 3 bal ci 1. Ndaw Alimani kon Alimali ñoom provisoirement ñoom ñooy troisième ci championnat bu Ligue 2. Ca Ngor, RS Yoff moom moo daan kon équipe bu AJEL bu Rufisque 2 bal ci 1. Ndam bi tax kon ba Yoffois yi daal di assurer seen maintien, maanaam seen des ci Ligue 2 boobule. Seen entraîneur di Baba Keita di ko rafetlu moom ci micro Mansour Ba.
Mental rek. Man bu ma gisee joueurs yi dañu crispé woon, parce que dama ne leen woon tey la ñuy jouer suñu maintien. Foofu xëy na entraîneur bi sax xaw na juum, dama leen waroon bàyyi ci euphorie, mais j'étais là pour ma jël un point. Su ma amee trois ma jël ko pour ñu mën a féex, li ñu sant ñu mën ko def. Donc loolu laa wax ak ñoom, ne leen fii mental la rek. Sénégal ñëpp a mën football, ñëpp a mën a entraîner, mais affaire bi mooy bopp bi. Foog gars yi liggéey suñuy bopp, joueurs yi xam lool. Moo ne ko xëy ne laa ne amul problème. On revient en deuxième mi-temps. Fii Sénégal la, boo leen poussé équipe bi, xoola pressing ci kaw laa def. Oh, te équipe bu jeune la, ay junior yu ma indi bëri blessé. Loolu duma ci làqatu sax, kii xam na li may wax, kii xam na li may wax. Donc stratégie itam yaa ngi koy demandé, man dama ciy liggéey énormément, bal arrêté, waaw, parce que suñu maal la ba ci kaw. Donc man am naa terrain, am naa terrain baax. Malheureusement du ma fa recevoir, mais dama ciy liggéey énormément. Laaj leen ñaar ñii, dañuy ñëw di suivre entraînement. Des fois damay ñëw séance par pour loolu rek.